Waaye di ñaanal bu baax sëñ Abul Baraka, waaye ñaanal nag sëñ Abdul Karim Mbàkke, borom Makaarimul Axlaaq. Am na ko ko wax léegi, wax na dëgg, sama xarit la. 1988 laa ko xam, waaye teel naa koo xam. Jaxasoo naag man lool, demoon naa ba ndab li muy xéew ba damay toog bokkoog moom. Gannaaw loolu fa la relation yëpp. Këram it awma fa frontière, saa su ma fa yëgee dinaan agsi ci biir, ndax démb bu nit ku am kóllëre la, sëñ Abdul Karim. Moom rek mën naa ci waxtaan ba suba du jeex, te lu ma ci wax dëgg lay doon, ndax fii muy ba tey ba muy nekk Golf Sud dama ko fay fekk, ba tey mu nga Tuubaa ba ko fay fekk. Ñu ngi ñaan sunu borom yàggal ko lool ci sunu kanam te dolli ko wér. Magam yépp a ko gërëm. Alaaji Baara Fadilu bi ko sëñ Abdul Karim tabaxalee këram keroog, dafa woo sëtu sëñ Tuubaa yi, wala boog ñu takku ci ñoom, ñu ñëw bokk jataay reerandoo. Alaaji Baara wax ni li ma yéene sama rakk ji, xam naa ni maay Sëriñ Fàllu di sëñ Tuubaa, waaye damaa bëgg ngeen sotle leen ma, ma ñaanal sëñ Abdul Karim. Jëfam la ñu tege, ñépp mën a teg bët, muy jëf ju rëy. Bari ci démb yàggul dara, dégg ngeen sëñ Seex Ahmadou Mbàkke, sëñ Seex Say sant ko liggéey bu kawe ci tool yi, ni ko mën naa ko liggéeyal sama bopp, waaye sama bëtama may ma gis Seexul Xadiim mu mel ni kuy dox nga koy xàllal, ma xam ne yow lañ ma booleel pour nga taxaw taxaw liggéey. Loolu yéen ñëpp dégg ngeen. Dégg ngeen ci sëñ Abdul Karim ci boppam mu waxal boppam, te wax na ma ko miraaral. Nee na sëñ Abdul Ahad di bàyyi ci moom bindloo woon na ko kaamilu Alquran, loolu nettali na ma ko miraaral. Nee na bi ma koy bind, sëñ Abdul Ahad dani ma: Seex Abdou, kaamil baa ngoog, na nga fexe ba mu yéeme, nu mu yéemee rek sa mbir dinañu yéeme. Mu bindal ko kaamil bu yéeme, moo tax mbiram yépp yéeme na. Cheikh Mouhamadoul Mansour Sy, borom daara ji, dégg naa ci sëñ Abdul Karim mu ni bindal na ko kaamil jox ko sëñ Mansour. Ku ne xam na baatin bi mu amoon ak sab xorom gi ak xam-xam. Mu ne ko: Karim, yaa def nii Karim, yàlla la Karim teral ci barke Karim. Karim muy sëñ Abdul Karim, yaa def nii Karim muy Alquranul Karim, yàlla la Karim di azza wa jalla yàlla teral ci barkeb Karim di Seydina Muhammad. Kon kooku bis buñ ko tubbee yayoo na lépp ci ragal yàllaam, ci mbaaxam, ci tabam, ci bëgg nit, ci xeebul kenn. Sëñ Abdul Karim boo koy seet sax da ngay jàpp ni tey ñi mbedd mi wàcc ñooñu sax lay gën a récupérer ngir dimbali leen. Te xam naa ci lu bari. Fii la daan dawal otoom ci marché bu bees ci dinaalu sëñ Asan, lu ma fekkee la dund koog moom. Taxawal oto bi, fekk ko ñuy wax wëyu la ko dem ba àdduna sànni ko, ay mbokkam bëggatuñ ko, mu waxtaan ak moom, récupérer ko, defar ko, def ko jëw. Xam naa ci ñu bari loolu liggéey sëñ Abdul Karim. Muy jëmm joo xam ni lu jiitu moom ñëwam ci jamono fekk na ay maamam fàggul ko liggéey ci Serigne Touba. Ndax xam ngeen ni soxna Gayel Gueye mooy wéejuru soxna maam Awa Fay mi ko jur, moo soxna May Galas. Soxna Gayel Gueye ku bëggoon sëñ Fallou, mu ngi nekkoon fii ci Dakar Médina 1928 ak Makka sëñ Fallou gi ngeen dégg, te bi muy dem ànd ak maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, ànd ak Serigne Modou Ndiaye Diop, ànd ak Serigne Mbacke Bousso, ànd ak sëñ Mawlaaye Bousso, ànd ak sëñ Takko Mbacke, ànd ak sëñ Ibrahima Dia, ànd ak sëñ Mayoro Fall. Seen aj Makka 1928 le 7 mars bi sëñ Fall yi dem, fii la jaar, fi la embarqué. Dafa jaar ci soxna Gaye, mu woo ko photographe.
Bu tudd Saala Kase moo ko foto. Saala Kase magam moo tudd Mama Kase. 1908 la judd ci Saint-Louis, génn àdduna 1992. Rakk ji mooy Saala Kase, 1910 la gane àdduna, génn àdduna 1974. Moo photo sëñ Fall, photo bi ngeen di gis mu am ci 42 ans, ci lay dem Màkka te def ci bopp leen. Soxna Gayel Gueye, maami sëñ Abdul Karim, moo fay photo. Mu fekk sëñ Fallu teer ci kër gi, soxna Gayel Gueye am gone, am doom, doom ji di jigéen. Sëñ Fallu ni ko maa koy tudd bala maa dem Màkka, tuddee ko soxna Awa bu sa yaayee, mooy soxna Awa Fay mi jur sëñ Abdul Karim. Dégg nga li ma wax? Soxna Awa Fay mi jur soxna May Galas ak sëñ Abdul Karim borom Makaarimul Axlaaq. Kon loolu yàgg na, dafa jënd moom ba yor sëñ Abdul Karim. Ku mës a nuyu sëñ Fallu miraaran la ko wax, waaye waaye xaar leen xéewal soxna Gayel yi ñëw ngeen añ. Soxna Gayel maamam da daan togg ay ndab def ci ceebi ndawal, ñaari cokkeer gii lay départ, ñu koy yóbbul sëñ Fallu Tuuba. Boo ko nuyee mu ne xaaral xéewal soxna Gayel yi ñëw nga añ. 1000 la may sëñ Fallu, 1000. Bis sëñ Fallu yónnee ci borom Daaru Salaam, maam Cheikh Anta, borom dërëm ak ngërëm, loolu moo ko njëkk am ci yoon, moo njëkk ñëpp ci dara. Sëñ Fallu laaj ko: 1000 bii ma sama taalibi bii di soxna Gayel jox, ndax man naa ci dund juróom-ñaari fan te du jeex? Boobu 1000 am na valeur. Maam Cheikh Anta ni ko mën nga ciy dund atum ren ba atum déwén te du jeex. Xam ngeen boobu 1000 am na valeur. Mu jox ko sëñ Fall. Bi Yàlla dogalee, soxna si dem na fi Côte d'Ivoire, waaye bi Yàlla dogalee sëñ Fallu demaat ba des années 45, ca la nag laaj ka mu tuddoon muy soxna Awa Fay, tudde ko soxna Awa Bousso, nu jox ko ko mu am ci soxna May Galas, teg ci sëñ Abdul Karim borom Makaarimul Axlaaq. Kon ku ñu fàggu la. Man mii di wax, nettali naa ko keroog ci tànt sëñ Abdul Karim it mën naa seetaan lii te xam ne man duma fen, ndax moo ko defal. Te nag jébbaluma ci moom. Sëñ Amsatu mu sëriñ son yi mooy sama wasi, sama bàmmeel maa ji tëdd, su ko jëflantewul nag man duma ko nettali, te wax naa ko ci télévision. Sëñ Abdul Karim 2003 xëy na du ko sori, boobu mu ngi fii tolloog pharmacie Golf ñi boo jàppee càmm. Man mii di wax maa am soxla ci 30,000 boo xam dama am lu ma doon lijjanti këyit ngir war a dem Maroc. Ma lijjanti ko mu të, ma làmb làmb mu të, ndax les années 2003 150 000 jëm 200 000 xaalis la. Ma lijjanti ko mu të, ma am ko ma yaakaar pour mu lebal ma, mu gàntal, ndax boobu yëf yi demewul nii. Ma ni duma ko laajaat benn mbindeef, damay jàng xasida ak Mafaatihul Bichri sama xarit, woo sëñ Fall juróom-ñaari yoon déglu. Aljuma ginnaaw bi ma julli jee jumaa ba ñëw sama néeg, boobu maa ngi dëkk Daaru Xam ci Géejawaay, ma teg xasida gi, jàng sama 96 par Mafaatihul Bichri, ni yow sëñ Fall laay waxal, woo ko juróom-ñaari yoon, ni ko dimbali ma ci aajo bii, 30,000 yow laa ko diis, yaa gën a gaaw nag ci aajo lañu wax, woo naa la tey, jaare ko sa xarit bii di Mafaatihul Bichri. Du ma ko laajaat mbindeef nag, soo ma ko joxee yaa ma ko jox, soo ma ko joxul moom. Aljuma laa ko wax, samedi lañ ci teg, dimanche conférencier bu ñuy wax Cheikh Awa Balla Seck, mu nga dëkk fële ca Géejawaay, sama xarit la, maag mooma ànd seeti sëñ Abdul Karim. Ñu dem ci ngoonu dimanche bi, nuyu ko ci kër gi. Booba temps maa ngi rajo Lamp Fall, booba rajo la xalaa daan waxtaan. Yàlla dogal bi ñu nuyoo sëñ Abdul Karim ba fi nu toog, mbooloo mi bari, mu ni kii du bis bi, ma ne ko mu ni ma kaay. Ma def ñaatam ñaatam ba àgg sëñ Abdul Karim toog ci wetam, mu xëcc ab enveloppe ni ma fii 30,000 ci nekk, nga def ko àddiyee sëñ Fall ci yitte yi. Loolu lu ko gën a kaw, lu ko gën a yéene, kooku jaar nañu foofee. Kon am na lu ma xam ci moom. Dégg naa tam moo ma nettali boppam, moom sëñ Abdul Karim, ni ma jóge woon naa fii di tukki ci pays Afrique yi, dem ba xawma côté Cameroun. Nee na ci laa gis guddi sëñ Abdoulaat di ma dëpp, sëñ Fallou ñëw, sëñ Touba ni ma li ngay wuti ji, li nga bàyyi fii ko ëpp fuuf, dellu ci kër. Gisuma ko muy dem fenn.
Te ku xëy dem buntam di nga xam ne day Yàlla maye na. Te la sëñ Ibrahima Diop al-Masari waxoon maamam Serigne Touba, nu ngi koy gis ci moom: taran naasa afwaajan ala baabi daarihi ka makkata yawmal hajjil akbari bil amal. Taran naasa, da ngay gis nit ña ñëpp, taran naasa afwaajan, ñu nekk ay kuréeli kuréel, ay vague, ala baabi daarihi, ca buntu këram, fan nit ñëpp yi dajaloo, ka makkata yawmal hajjil akbari bil amal, mel ni Makka daa jot yow mu Arafa, di bis bi nga xam ne kenn du ko absenté. Fuqahaa yëpp a nangu, képp ko taxawul yow mu Arafa amu aj ma. Foofa ñëpp ay daje. Boo taxawee ci buntu kër Cheikhul Khadim, noonu lay mel. Waaye tey am na sët bopp, boo taxawee ci buntu këram, ku nekk aajo bi la yëkkati. Sëñ Abdul Karim borom makaarimul axlaaq la.